Tey jii war na am loo xamante ne war a wane ne lii moom moo sabab tey bi le pouvoir temporel am doole lool ci pouvoir spirituel.
Yonent bi Sayyiduna Muhammad mooy suñu référence, sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi du wax ci bànneexu bakkan. Waxoon na ni jamono dinañu dem a dem ba yegg foo xam ni ñii nga xam ni ñooy nitu diine yi, waxuñu leen bu ñu jaxasoog nguur, waaye dafa war a am limite. Limite boobu buñ ko franchiré ba jaxasoog ñoom ba yegg fenn fi, yonent bi nee na su boobaa lépp yàqu, ndax kenn dootul xamati nooy def. Loolu moo tax ma jàpp ni ñoom ñaar seen ànd pour àdduna jag mënul ñàkk, waaye ku ci nekk dafa war a am foo yem, surtout surtout ñi nga xam ni ñu ngi jublu wala ñu ngi féete ci wàllu diine. Su boobaa awa dina yomb, waaye bu fekkente ni bi jaxasoo bi dem naa dem a dem a dem ba dem a dem ba àgg ci daanaka ñu fekk si leen ci au champ politique, nii rek lay war a mën a demee. Pour mu dakk nag, faaw ñu delloo si waat xel yi, jàngataat li yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon, waaye surtout xoolaat suñu mag ñi. Mais ñun gis nañ fi lu nekk fii awa, nee naa la du ma xaleel. Man du ma xaleel, fu ne dem naa fa bi góor gi di dund, fu ne fu ne métit wu ne jaar nañ fa nag. Ma wax la ko tey, xam nga dañuy wax ni nga baal ma. Parenthèse la bu may dugal. Bu ñu gisee si doomu sëriñ rek nit ñi dañuy noos. Xaw ma ku noos, waaye man bokkuma ci ak sama compagnie gi. Sama bàpp 40 ans la fi nekk xalifa. Fii ngeen ma fekk tey. Combien de fois lañ ma fi fekk coupé sama ndox, coupé sama courant, te boobu sama papa ngi dund. Lu jiitu loolu, daara ja ñu nekkoon ca Tiwaawan, sama yaay nga fa woon, mais àllarba ba àllarba lañ ko daan ñemee xool muy jaar di traverser pour dem ci waañ bi. Ci gàttal, bañ fa jógee foofu ñu mujj ji, man ak Badu, mooy sama rakk la, ñuy yóbbu ñu Fass Touré, kër Serigne Hadi Touré. Def naa fa un an. Su ma la ko waxee doo ma gëm, benn yére laa sol awa, aw ma dàll bu ma sol, te sama bàjj na nga fa woon, sama sëru papa di rakkam, ñuy fanaan ci suuf. Waxuma la matelas, waaye basang sax amoo ko woon, di taxani di rooti. Boobu ndox amul, benn teen amoon, goudron amul woon, lampe amul woon. Boo daan ut ndox moo jàppe ci, da ngay xaar ba xaaju guddi nga dem tànk ci ndaa yi denc ko pour 4 heures du matin.
Nga mën a jàpp.
Sëriñ bi dina la yeesi pour ngeen war a ànd dem jàkka ja. Boo julli jiwul, bokkoo ci sàppe bu njëkk bi, doo ndékki. Boo bokkee ci sàppe bu njëkk bi teel yeewu, cere ju fanaan nga nañ lay jox. Yenn saa yi ñu boole ci 15 mbiskit ak kaasu café. Loolu dafa am, c'est des moments yoo xam ne yu metti la. Jóge nañ fi ci loolu. Après loolu, bien après, ñu yóbbu ñu Maroc. Toog naa fa 2 ans, aw ma bourse. Pour ma daan génn pour am benn un dirham Maroc bu ma jaay sama jean bu ma jëndoon wala chemise bu ma jëndoon bu rafet, dajale ko ba am ko, moom laay dem pour jaay ko. Bu ma ko daan jaay, jënde woon ko 6000 francs, naar yi boobu doy nañu waar. 500 lañ lay wax ni noonu moom lañ koy jënde. Donc foofu yëpp jaar nañ fa.
Te boobu sa waajur ma nga nekkoon xalifa. Loo leen bëggoon ca jamono amoon ko.
Mi ngi fi. Mi ngi fii.
Waaye mu doylu woon boppam, bañ a jokkalante.
Bi ñu ko waxee ni ko amuñu bourse, dafa ni nañ def na ñëpp, gënuñu kenn.
Macha Allah.
Mu ñëw fekk si ñu Maroc. Bi mu ñëwee ba fekk ñu ci conditions yi ñu fekkee nag, ci la xam ni kon il est temps ñu jéem a ut solution. Ci la ñu utal appartement ca Fès, fayal ko boppam ba ñuy am bourse. Donc yii yëpp di ay métit yoo xam ni jaar nañ ci.
Mais li ko indi woon mooy bañ a jonjonte tey ji ak pouvoir temporel boobu tey ji nga xamante ne day am le dessus.
Bien entendu. Bien entendu. Parce que xam na ni booba bu toppoon yooyu la mu bëggoon a wax ci mission du ko mën, ndax sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu daf daan wax ni li ñuy tuddee corruption, nee na du jiitu soxla, soxla du ko féete kaw. Ndax ki ñëw wax la soxlaam, sëriñ bi damaa bëggoon sama taalibe bi fële de dañ koo jàpp ca kaso ba. Nee na nga ni ah, nga ni ko sa taalibe la de, mun la waaw, damaa bëggoon nga dimbale ma de intervenir ma. Mu ni la baax na, dinaa gis kilifa gi. Ngay dem yëkkati enveloppe jox ko, sëñ Babacar Sy nee na dañ laa corrompre. Wala nga dem doxali ko loolu ba Yàlla def ca ndox mu sedd, nga ñëw yëkkati enveloppe jox ko, sëñ Babacar Sy nee na dañ laa corrompre. Kan moo ci mucc kon awa?
Man ak kan ak kan.
Kan.
Dinaa nettali benn anecdote. Sa mbàppa, benn gàmmu Tiwaawan boobu, président Abdou Diouf mi ngi fi, du ma nëbb li may wax. Dafa jël mbokk mi fi nekkoon, koo xam ne nijaay la woon ci ñun, gaañu na, du ma ko tudd moom. Xam naa gis Abdou Diouf ni ko boo gisoon góor gi dimbale ko ci gàmm gi, ndax charge yi diis metti na. Abdou Diouf jël benn mallette def ci xaalis, su ma juumul 20 millions la, yónnee ko góor gi ca Jaksaaw. Bi kooku ñëwee ba rendre ko compte ni ko président moo la ko jox, dafa woolu Maodo taawam di suñu kilifa ak suñu doomu bàjjan bu ñuy wax Moustapha Diop. Jëlaat, ubbiwul ba léegi mallette bi, daf leen ko jox ni leen bu ngeen demee ngeen ni président jërëjëf, maa ngi koy sant, waaye askan wi ma ko gën a soxla. Man bu doon man, nu ma koy def, Awa?
Bu
Avec toute honnêteté, avec toute honnêteté, dama koy denc ci sama biir. Waaw, ku ñuy diri nag doo daamu fu sa ndong di jaar. Boo ko dugalee rek gaa yi ñëw.
Dëgg la.
Tu seras obligé.
Kon tey loolu moom moo sabab kàddu kilifa yu bari amatuñ ko.
Amatul valeur dans la mesure où lii ma la wax moo tax bu ñu waxee rek nit ñi weddi, bu ñu waxee rek nit ñi weddi. Mais foofu nag, nga baal ma, dinaa fi dugal benn parenthèse: il faut faire la part des choses. Léeg-léeg nga dégg ci YouTube bi ku dal ci sëriñ si ba yegg foo xam ni wax ju ñaaw la. Ñëw fekk Habib Sy mu toog ci Sacré-Cœur, nga ne gis ngeen ay sàcc la ñu rek. Non.
Bu ñu généraliser.
Non, généraliser baaxul. Parce que loo gis am na exception. Man fi nga may fekk nii, wax naa la léegi, sama ay doom a ngi nii. 5 ans ngi nii ñu ngi woon bitim réew. Bourse Sénégal sax utalu ma leen ko. Dama leen bàyyi ñu dem, may ñafeel sama bopp fii. Ñaaniwu ma xaalis man. Mag du ñaan xaalis, Awa. Gor du ñaan xaalis. Xalaatuma ko. Boo ma mayee rey ma, boo ma mayul toroxal ma. Du ma la ñaan. Ay pexe gi fi looloo taxoon sama papa bëggoon ñu sonn. Man dama am tool, dama am tool, damay bay chaque année, damay def élevage comme ni ko nit ñi di defee. Léeg-léeg ma tukki, am sama xaalis, dem jëndi sama ay marchandises. Su ma ñëwee jaar fi ñëpp di jaar. Léegi laa amatul jot bi, mais maa ko daan placer sama bopp.